Nga doog a gëm ne kii li mu am lu baax la, ndax mbokki boppam la ci njëkk a defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi tax ñu bind nu sax, ay mbokk ma ko gën a bañ, ba délégation ba tax mu gàddaaye Madina, Makka dem Madina noo ko jiite. Dégg nga Sëñ Tuubaa di wax ne huwa allazi haajara lil madina bi amri rabbi fasaana diina. Naa maa ngi ñaan ci darajaay ki nga xam ne rañaane na Makka dem Madina. Dégg nga bi muy jógee Makka mu yonent bi tartar yi mu daj. Dégg nga Sëñ Musaa Ka di wax ne mos nañ koo génne mu dem ba Najaraani, ñu di ko sànni jot naan day jabaraani. Fanaan na ci xunti, fanaan na ci doj, ànd ak Ababacar lu nekk ñuy daj. Kon kooku donte moo gën ñëpp, te it kun bind ci darajaam lañ la bindee. Fa mu dëkkan sax am na ñu ko fa xamal. Waaye Sëñ Tuubaa la waxam ne xërtu alal ahdaa, Yàlla damaa notal noon yi. Ñi ma nar a ñi nar a baj baji ñëpp, suñu borom li leen a not fi sama kalam. Loolu ci mbokkam la koy jëkk. Mennam Sëñ Tuubaa ngay gis koo xam ne woote na fii ci réew mi ak fudu ci réew mi, lu baax lim ne da ko yor mu njëkke ko ci bokkam. Ndax fi may tàmbalee mooy xoolal ku mel ne Maam Cheikh Anta. Sëñ Tuubaa, waaw, borom Daaru Salaam. Sëñ Tuubaa waxuma mbiram rafet gu mu rafet, waaye jaadu gu mu jaadu sax sam xel dala koy nanguloo. Ndax damay wax ne Sëñ Tuubaa ay yëfam bu doon pexe, bu doon pexe dakk na. Waaye Sëñ Tuubaa buñ la ko joxee nga gànt ko rek ci nin la ko joxee la wala ka la ko jox. Xoolal lu rafet li mu indi ci zaahir. Maam Cheikh Anta bi muy ànd ak Sëñ Tuubaa 18 ans la am, 18 at. Waaye xoolal woy bi ma la waxal léegi ne la jom ak ngor ak fit. Sëñ Tuubaa day njëkk a def ci yow jom joo xam ne lu la def ci Yàlla doo yokkat, dala koy jaral. Waaye day njëkk a def ci yow ngor goo xam ne lu la waaye woon ngir bëgg laa baloo Yàlla doo gis loola, Yàlla rek ngay gis. Loolu li misaal mooy Maam Cheikh Anta bi muy topp Sëñ Tuubaa 18 ans la am. Nga xam ne Sëñ Musaa Ka wax na ko ne mboolem ñu nekk ci Mbàkke moo ko njëkk a gëm. Keroog Maam Cheikh Anta, Sëñ Tuubaa da koy tarbiya, waaye ci biir yor bi ko Sëñ Tuubaa yor dem na ba xam ne Sëñ Tuubaa mi liy jëriñ àdduna ak àllaaxira Yàlla jox na ko. Nga xam ne Maam Cheikh Anta jamono boobu donte gone la ci ay at, waaye damay wax ne mag la ci zaahir, ndax ku am yooyu at gëmee Sëñ Tuubaa noonu doo gone kenn. Loolu dama koy wax ne Maam Cheikh Anta du gone kenn. Léegi bi mu amee 18 ans topp Sëñ Tuubaa, am na koo xam ne da koo xool, nga xam ne nit ñi lépp loo tàmbali ci lu baax, am na ñoo xam ne dañuy yàq, am na ñoo xam ne dañuy nàngam. Feeg dëgëroo doo dem, ndax Sëñ Tuubaa wax na ko wa daamam man lam yaltafit lil xalqi yaxwil wusula lil xaq. Sëñ Tuubaa ne képp ku dëgmal suñu borom da ngay boole tëxlu, lu ko mooy doo yegg. Xoolal Maam Cheikh Anta ki ko dab ci rafetal bi diggante Sëñ Tuubaa def ci diggante bi mbokkam, beru googu mu beruwaat. Nga xam ne dafa am ku ko dab ne ko Cheikh, mu ñëw, mu ne ko sa doomi baay ji nga topp, jàpp ci génnu fasam bii, fu mu jëm nga daata daata topp ci moom mel ni jaamam te sam nawle la, mënoo wuti sa yëfi bopp. Maam Cheikh Anta boobu 18 ans la, waaye complot da koo xooloon yàgg, mu ne ko jaral na ko. Keroog bi mu demee Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh, ne ko Mbàkke, mu ne ko lu mu la wax? Maam Cheikh ne cell, mu ne ko Cheikh, wax ma lu mu la wax. Maam Cheikh Anta ne ko Mbàkke ne dafa ne kere nee na li tax ma lay topp da ngay samam naw la, ñu bokk wenn waaju, ma topp sa ginnaaw di jàpp ci genn fas bii di daat daat di samam naw la. Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh, loo ko tontu? Mu ne ko Mbàkke, dama ne jaral nga ma. Mu ne ko boo ko tontu tontu dul loolu, bis ni ko tey ñu dàqale ko. Daa ne ko waaye nag dinaa la defal loo xam ne ku la gis xam ne man kat ku ma jaral nga raw say morom. Nga xam ne Maam Cheikh Anta damay wax ne li ko Sëñ Tuubaa defal, nit am na 30 ans te munta sax tabaxam néeg, waxuma laa yor kër, waxuma laa yor daara. Te Maam Cheikh Anta mi am 18 ans la Sëñ Tuubaa def ci moom loo xam ne daara jooju la ko Sëñ Tuubaa joxoon, nga xam ne Cheikh Ibra Fall la ko mooman, ne ko jox ko Cheikh ba mbokkam yi xam ne yow mi mu topp am nga dara. Jox ko ko it ba yow mi mu topp ñu xam ne da ngay jariñe Mbàkke waaye doo lore. Mu ne ko ñaata nit dafa ne? Mu ne ko 100 bu manqué benn, mooy 99 personnes. Mu ne ko bu ca Cheikh bokkee? Mu ne ko muy 100. Mu ne ko rabaatale naa ko dëkk bi. Waaye xoolal li gën a rafet mooy xoolal Maam Cerno mi nga xam ne moog sëñ bi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Taxawaay bi ko Sëñ Tuubaa taxawu ci jàngal ko alxuraan ba mokkal ko, ci yar ko yar bu rafet, ci wutal ko ay dëkkaale, ci sampal ko kër, ci defal ko lépp, ba wóolu ko wóolu goo xam ne Sëñ Tuubaa day wax Cerno sama loxo ndi joor. Daana wax ne Cerno Ibra Faati lam yu xaale fi sixari wa fil kibari, Cerno mus sa wuuteeg man ci ndawam ba ci magam. Waaye lay wan ne Sëñ Tuubaa dafa nawloo ñi mu àndal. Maam Cerno moom mënu Sëñ Tuubaa yar ba def ko li ci moom. Lii woon ne naw na lim def ci Maam Cerno, te lim ci defit lu baax la, te Sëñ Tuubaa lu baax rek la am, te moom la mos di def ci nit. Keroog bi muy tukki ci géej gi la jël Sëñ Munu Mustafa ak Sëñ Fallu jox ko Maam Cerno. Kon loolu day won ne Sëñ Tuubaa nawloo na ñi mu àndal, te loolu daa jafe, ndax léeg-léeg nga ànd ak nit te doo ko nawloo. Loolu Sëñ Tuubaa da ko def. Moo tax Sëñ Musaa Ka nag bi mu koy woy dafa ne ko ku dul yow bu gee wet setee gee du set, ku dul yow Mbàkke bu gee wetam jotee gee du jot. Yow nag sa ñaari wet yëpp a set, sa ñaari wet yëpp a jot, bégal baarakallaahu ku mel ne yow amul. Daan na ko defal nga Bawal, defar Kadoor, defar Njàmbur. Daan na ko defal ñëpp ban jag ku la sikkal dub jàmbur. Daan na ko defar nga kër, Defar aw jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur. Defar nga say mbokk, defaru jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur. Kon damay wax ne li réussite dëgg buñ koy wax, Sëñ Tuubaa moo ko def ci digganteem ak i mbokkam. Ndax la jag ci mbokkam moo ko fa def te soxlaalu leen dara. La jag feneen it Sëñ Tuubaa ko def, waaye keneen ku dul Sëñ Tuubaa, ña ko topp sax lay gën a mën a dimbali ni koy mbokkam. Ndax Sëñ Tuubaa rek moo am tànneefu mu njëkk a woote mbokki boppam gëm ko. Damay wax ne sëriñub sa mag yoo bokkal ndey ak baay, sëriñub sa baay ji la jur, sëriñub sa yaay ji la jur, Sëñ Tuubaa rek ko mos a am. Sëriñub sa doomi baay mennam Sëñ Tuubaa ko mos a am ci réew mi. Koo gis yaayam bu ko gëmee du jébbalu ci moom. Koo gis waajuram mu góor bu ko gëmee du ko jébbalu ci moom. Doomi baayam moom taxul may wax, danaa siiw ñu juba, waaye jébbalu ci moom du ko def. Sëñ Tuubaa nag foofu rek wan na ne Yàlla ber na ko, foofu wan na ne Yàlla kennal na ko, foofu wan na ne Yàlla may na ko. Kon Sëñ Tuubaa damay wax ne li muy waxal boppam ci ber gi sax ñun duñ ko wax. Ndax am na foo xam ne afradinil baaxi fa surtout farda, Yàllaa ma ber man Sëñ Tuubaa may kenn. Kon jëfam yëg mbokkam rek, wala jëfam ak diggam ak Yàlla rek, wala loolu ma indeen ci njëlbéen ak tukki gi rek, yooyu ay beru la yoo xam ne Sëñ Tuubaa, ku du Sëñ Tuubaa doo ci fekk Sëñ Tuubaa.